Bokk lépp ci xeet wala ba tikka tamit bokk bëgg-bëgg ci alxuraan. Li ñu mënul moom moo ñu koy defal. Ah, te loolu moom la maamam bëggoon. Ah, ndax ñun fi jànge Kokki, képp ku sant Mbàkke fa daan ñëw, sëñ Mat Saxe da daan wax ne lépp loo man lu dul alxuraan rek te mënoo ko rek te jëfoo ko rek, ëllëg danga ko layoog sa maam. Kon moom ku dajeeg moom xam nga ne du layoog maamam. Su ma fi ñëwee nag mu am teraanga fekk di ko jox koo xam ne daf ko doon jàppale, mu ne ma ma joxal ko ko lii, dama ciy bëgg lool. Ñaareel ma moo gërëm soxnaam, ndax soxnaam, ah, su ma waxoon ne damaa bëgg soxna ma tànnal ko ko, waaye moo ko gisal boppam, Yàlla boole leen, baayam bàyyile ma ko ne ma yaa koy maye. Kon nag diggante bi dafa am solo trop. Fekk suñ kilifa gi tamit mu ñëw fekk ni sëñ Bara Laat mu nekk sama wëllëre, yàgg na trop, toujours nekk sama mbokk, nekk sama lépp, incha Allah. Di gërëm ñëpp, njaboot gi yëpp. Waaw, ndax sëñ Moustapha moom dafa wëllëre woon ak Alaaji Baara bu baax, ñu bokk sëñ Modou Moustapha, sama papa ci boppam ñu tudde ko sëñ Baara. Kon nag daanaka waaw benn la rek, dégg nga, incha Allah. Ku xam sëñ Baara ak sëñ Modou Moustapha benn lañ. Baara Aminta, Moustapha Aminta, sëñ Mbàkke Madina moo ko meññ, lépp xam lépp ci moom. Moom ñoo bokk ci sama côté yaay, ngemb gi ñoo ko bokk. Xaw ma jàpp ñoo xaw ma gert. Dëgg la, waaw, merci, jërëjëf. Li ñu nekk daal, képp ku xam ne da ngay yëngatu ci alxuraan war nga koo jàppale. Gis nga programme yi ñu nekk di wax ci affaire naan daara, mënoon na ñëw copier li muy def rek def ko, amul différence. Waaw, kii nu mu tuddati, assisté daara, su ñëwoon ci moom xool li muy def ñu bind.